Su ma nekkoon ci place am, dëkk bi di yëngu, parce que dama ut faagaagal kenn koo xam ne.
Maanaam lii la ñuy wax rhétorique, muy lu am solo lu mat a jàng ci tontu. Def na ko Maimouna Ndour ala takina fàttali ko niñ daan demee, doo ko ñëw tontu ci. Loolu dafay loo xam ne dafa am solo. Dafa am lu mu ko wax, mu ne ko bu ma nekkoon ci place am lii xew du xew. Nga gis benn nit ku gëm Yàlla, nit ku xam li ko fa indi, xam ne Yàllaa tax mu ñëw fa. Yàlla nag bu la dee teg ci barab daf koy wutal sabab, moo tax sabab yooyu da nga leen di gërëm te da ngay reconnaissant vers ñoom. Yonent bi wax na ko, suñ borom it mooy ku dul sant nit doo sant Yàlla. Wan laa yaskuru naasa laa yaskuru laa. Ku dul sant ci li néew amaana doo sant ci lu bari. Muy lu am solo loo xam ne nit ku nekk daf ko war a jàng, muy gëm Yàlla. Muy lii it mu wax dafa am benn kàddu goo xam ne Michelle Obama daf ko seqoon ak Barack Obama ci benn documentaire bu ñu leen doon wane. Ñu dugg ci benn restaurant, restaurant boobu waa ji ko moom da daan génn ak bi ñuy xale da daan génn ak Michelle Obama di ko tooñ, ne ko bi mu ko waxee mu ne ko kii ne ko kon yow su fekkoon ne jabaru kii nga ba nëga ni kon jabaru borom restaurant nga. Mu ne ko déedéet, su fekkoon ne man maay jabaram kon moom mooy nekk président de la république. Maanaam Michelle daf ko tooñ tontuwaale foofu, maanaam moo nekk lu Yàlla def rek am na fu mu ko jaarale. Muy ne ko kon yow li may sa jabarit jàppal ne kon loolu mën naa tax may sa président de la république. Waaye laaj tontu li dafay xaw a méngoog tontu lu mel noonu. Xoolal ñaar ñi ñu am kële jàpp na ne ay pexe moo ko indi fi mu nekk, parce que tamit li mu am ay pexe moo ko jox. Mooy dafa nekkoon ak ku ñuy wax Abdoulaye Wade, kooku mat ko bàyyi foofu, ñëw nekk ak moom, moom mu jëli tànkam di ko gor ci suuf, gor boo xam ne sax defu ko frontalement nit ki di gis, mooy da doon def ay coups bas di lëkkaloo ak ay noonu bitim réew, ay noonu Sénégal pour ñu teg ko fi. Biñ koy woo étant président assemblée nationale di ko takkal chevalier de l'ordre du mérite, xaw ma quelque chose comme ça, li ñu ko takkaloon France ak yeneen ak yeneen, ak ni France média français yi doon commencé diaboliser Wade jékki-jékki ak yooyu yëpp. Loolu mu def ciy pexe, day jàpp ne pexe yooyu moo ko indi fi mu nekk. Kii nag amul dara lu mu def, au contraire, maanaam li sama góor ga di wax, yéene néeg li yéene pale la jomaay cay fanaan, doo dem fenn, yow yaay suñu candidat, yaay suñu président. Loolu mooy li mu yéene woon Ousmane Sonko. Loolu nag moo tax Yàlla defaat yéene bi ñëw nekk ci moom. Mais mbokk yi, déglu leen président de la république li nga xam ne moom lay wax, ngeen xam ak ki ñu amal affaire, maanaam way gëm àqan, jullit àqan boo xam ne mbiram yépp ci yoon la koy teg. Waaye sénégalais yi ñi nga xam ne seen xol a ngi feeñalu mbaax ak as néew, même bu dee da ngeen ko contre, kii dafa mérité ngeen gën a gëm projet bi, ngeen gën ko jàppale. Te xam naa ne li ëpp ci yéen démb bi ñu dégloo mbir mi am nañ sentiment bi nga xam ne moom laa am. Ñu déglu ko mu wéyal ba tey.
Moo tax ma xam ne en fait man sama bopp def maa doy ci jàngat. Man sama gëm-gëm mooy Yàlla mooy joxe nguur, pas ay pexe. Nit nag sabablu moom nit kuy.
Loolu di li ama am solo. Nit da nga sabablu, da nga wut, waaye wutal wutin wu rafet, bu ca ñaaw. Ndax li ñuy wax mara naan ku mu taxa naan potit su ndox amee nga rus. Waaye mbokk yi, da ngeen di gis li mu tontu. Xam nga Macky dafa rocci garab xob yi Karim Wade mu nooy. Mel ni tey li ma dégg benn waay di ko tooñ, mu ne Macky dane Sonko moytu ma, fii laa jaar ak Karim, jaar fa ak Khalifa. Mu ne ko boo fa jaaroon ci man doo xam ñooñu. Tontu lu mel noonu sëñ bi tontu woon nañ ko tubaab bi, mooy maanaam bu fekkoon dañoo njëkke ci man amaana duñ xam keneen, ndax daf leen di doy sëkk. Mais noonu it ngay gisee Karim Wade bu fekkoon ne Macky Sall dafa njëkkee ci Ousmane Sonko. Mais lu ci mën a am rek mooy fi ñu jaar Sénégal ba yegg si fii. Gis naa nag ñu bari ba tey gisin wi ñu gisee, parfois nga comprendre nit ñi li ñu bëgg a def. Ñun bu njëkk liñ daan taam mooy coloré, ay xarit yu xaritoo ci coloré. Ma dégg Bouba Ndour mu ne koo dem ba tuddee ko sa doom, kon gars yi ñu ngi réunion ci palais bi.
Ñu ngi am na lu ñu wax, maanaam bi nee na Ousmane Sonko nee na biñ ko wooyee nangam dane woo leen ma Bassirou, nee na ñu wol, nee na foofu kon accord la waxtaan, maanaam day dem sax bay wax waxu accord ci diggante Ousmane Sonko ak loolu. Bouba Ndour, accord bi jaar ci diggante Ousmane Sonko ak kii, loolu coloré rek lañ ko mën a wax, mooy nit ki nga jaaral nekk impôt, moom mu jiite ko, nga topp ci moom, mu nekk ki jiite syndicat bi, nga gis ci moom jikko yu baax ba bi ñu génnee formé parti politique, nga xam ne kii jëf yu baax, te ba mu fa jógee nga wutu ko fa, nga xam ne kii jëf yu baax yi nga xamee ne tey moom la doon doxal, su ko continuer ci parti politique day baax, nga ñëw ci moom ba àdduna wan la ne kii mooy sa dëgg-dëgg xarit, kii mooy dëgg-dëgg ki baax ak yu demee noonu. Loolu rek moo mën a dox ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou. Nit showbiz nag bu ngeen ciy dugg, nga xam ne ay coup bas rek ngeen xam, ñu bari ci yéen noonu lañ mel. Ku ngeen ci am na ci benn genre patron de presse boo xam ne man seq na ma ak moom ay mbir, koo xam ne wax dëgg Yàlla bu may xool ku sew, koo xam ne sama jëflanteeg moom bu amee lu ma gën a naqar yi kooku la, parce que dama defoon tout pour moom, def lu baree bari pour moom, boole ko ak ay nit. Bon, loolu sax bëgguma ci ñëw ndax dama ko jéppi. Maanaam pour joxe exemple rek, dafa am monde boo xam ne boo ci évoluer ngeen xam ay dóorante, ay coups bas, seq ak nit contrat ba pare war ko, nga xam ne ci côté sa côté moral dafay des ci saa su nekk. Yow da ngay jàpp ne ñaar ñoo gis ñu def rek, am na lu ngand looy tax ñu mën a wóolante, maanaam ana yow ana man rek, wala entre mag ak rak, wala entre yaay ak doom, wala entre sa xarit ak xarit nii rek. Nit ñi yow jàpp nga ne nit mënta gore rek, maanaam li nga mën a seqal nit daal mooy koo xam ne da ngeen a def protocole, wax lu leer naññe ba bu ëllëg bu ci defee sa morom kooku am problème. Non, kii protocole bu mag bi nga xam ne ki leen garanti mooy suñu borom, mooy mu doon as goro, wax nga ko, mu tuddee ko doom, tuddee waat ko yaayam. Loolu mooy toroxal saytaane. Xam nga bu njëkk yéen a ngi doon wax naan ñaar ñi mën nañ ci ñoom dara, ah nangam, ñiy jéem di jéem, ngeen dem ba xam ne mënatuñ ci dara, waaye ci mbaax googu ñu baax, ci jub googu ñu jub, ci fonkante googu ñu fonk, ci ñàkk a bañ a war sa morom, nga xam ne war du jóg mukk di jóge ci président de la république di dem ci Ousmane Sonko, noonu it Ousmane Sonko du ci dem. Léegi nag sénégalais yi ngeen bëgg a dox ci seen diggante, na ñaar ñi seen bëggante gi, seen mbaax gi nii ñu def ba duñu warante, loolooy tax ñoom ñu kompaloo réew mi. Maanaam yéen ku leen di xoolaat, yéen dafa mel ni da ngeen a bëgg a taxaw ci diggante kut kaa kut, benn diggante yàqu, ngeen am ci problème. Évidemment li nga waxoon sénégalais yi loolu lañ leen laajoon. Buuba da nga tontu sa bopp. Sénégalais yi dañ leen a laajoon ne leen Sonko mooy, dañ leen a bi ñuy wut dañ leen Sonko mooy Joomaay, Joomaay mooy Sonko. Mais coloré googu la askan wi voté. Ñoom li ñu nekk di ñu jox ni nga ko waxee noonu, wax nga ko, dëggalaat nga ko ci sa biir ba pare. Léegi elle est où les problèmes? Gis naa Fou Malade ñëw ci même ci kaaw bi mu ci ñëwaatee ci kaaw ma ànd ak moom foofu, mu ci li nga xam ne conseiller à la magistrature bi président ne jotagul mu jóge ci, muy lu am solo te président daf ko matérialiser. Ñëw na ne bi muy ñëw jotaay bi mu njëkk a seq ak ñoom, daf leen a laaj ci wàllu ñoom ñu dem ak seen ci dugg yi, amuñ ci unanimité, d'accorduñ ci. Ci wàllu code de la famille noonu ak ci leneen ak leneen noonu, lu bari d'accorduñ ci. Moom mu ne c'est pas pour le moment, parce que ñoom bu ñu demoon ba d'accorduñ, président doon koo xam ne tey fu mu fare foofooy ëpp doole ñun tey, loolu dafay lu am solo. Te ñoom ñi ñu ne dañuy maanaam ki nga xam ne moom la premier ministre wax te président di ko def, muy moom lay roy, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali naa ko fi, ñëw na war a dugg màkk, loolu la waxoon ak jullit yi, fu ñu jóg gëj fa ñoom ñëpp dellusiwaat na mu ko lool. Mais biñ ñëwee situation bi changé, li mu fi fekk lii la leen waxoon kat, waaye soppeeku na, suñ borom rek a Yàlla. Mais bi mu leen waxee ne nañ delluwaat, am na ci jullit yi ñu ci ëpp ci ñoom dañoo samp taxaw, mel ni dañ ko défier, mu niru ko. Soxna su baax Umu Salamata moo ne ko ñii yow rek lañ bëgg yaa rasulallah, su muy waatal say séri armal yi te sol séri ya nga yoroon danañ la topp, mu def ko ñu topp ko. Kon loolu li bon ci àdduna mooy nit wax lum naru, maanaam lu bon soo maanaam mbir boo ko waxee mu dib safaan. Man def naa ko ci bi ma nee 2018, bi ma nee Ousmane Sonko yow laay parrainé, man ak moom képp ak Yàlla, ma wàcc ba tolloo ma may wax mu kii ba tolloog man ci boobu mi ngi nekkoon hôtel Pullman fii, ma ne ko yow laay parrainé mais du ma la voté. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko ndax damaa am candidat te suñu candidat man Du am problème mu parrainage Macky Sall sa parti yu mel ni sa bos moo tax mu def ko. Mu ne ma sëñ bi de wax nga ma waxi gor. Mais bi ma demee ba amatuma woon candidat, mais comme waxoon naa baatu ne ko du ma la, yow laay parrainé, mais du ma la votel, du ma la, dama ko wax. Mais bi ma dégloo sama sëñ daara, mu ne ma loolu dama ko laaj sax ndax jar na may kafaara, parce que xam naa ne lii moo baax. Mooy man juróomi candidat, maanaam ñi fi nekkoon tey juróomi candidat yi jàll, muy Macky Sall, Madické Niang, Idrissa Seck, Issa Sall ak Ousmane Sonko. Ñaari nii rek laa ci mënoon a votel, ñaar, muy Ousmane Sonko ak Issa Sall. Xalaatuma votel Madické, xalaatuma votel Idrissa Seck, Macky Sall waxaale wu ma ko. Mais ci noonu, parce que la may wax lii moo ci nekkoon mooy li gën.